Doon waxee tey fii la ñuy yam ci Ndakaaru, rawatina ca Médina, ànd ak Yaay Kumba Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, Yaay Kumba. Fan la ñuy dem tey? Fan la ñuy découvrir ce matin?
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñu nga bokkal plateau, di nuyu ñu ñuy seetaan. Yéen a ngi seen rubrique De quoi est-il le nom. Tey ñu ngi fii ci Médina, fi ñuy woowee Mbàkkna. Mbàkkna nag, ku ko dégg war a xam ne nag pencu Lebu yi la. Léegi nag, comme ni ñu koy defee rek, dañuy dugg ci biir waxtaan ak ñu ni fi fekk. Suñu paree dem seeti suñu personne ressource. Papa, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay.
Ma bàyyi la nga présenté.
Doudou Gueye, dëkk fii ci Mbàkkanda, rue 20, rue 15 angle 22.
D'accord, Père Doudou, ñun de dañoo bëggoon xam rek turu Mbàkkanda lu muy signifier.
Mbàkkanda tur la, c'est-à-dire Mbàkkanda mooy baleine. Baleine, baleine bi ngay dégg, baleine en français, Mbàkkanda baleine la. Comme que Mbàkkanda nag quartier lébu la, donc mu tudd baleine. Mbàkkanda dina am ay explication.
Am na solo, père, merci beaucoup.
Ñoo bokk lépp.
Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ma bàyyi la nga présenté.
Man Magna laa tudd, maa ngi dëkk rue 15 angle 22, Santhiaba.
Ñun de dañ doon laajte rek Mbàkkanda, tur bi lu muy firi wala fu mu jógee.
Bon, Mbàkkanda, man li ma dégg ñuy wax mooy balan, baleñ, baleñ mooy Mbàkkanda ci lébu yi. Loolu daal laa ci xam.
Père, merci.
Jërëjëf.
Maaleykum salaam.
Papa, nuyu naa la.
Sa fay naa la.
Baaxee ñu tur bi.
Maa ngi tudd Jibi Mbow. Waaw.
Papa Jibi, ñun de dañ la doon laajte Mbàkkanda, tur bi lu muy firi, ndax xam nga.
Mbàkkana, ah, Mbàkkana de, man nag du ma olof, du ma lébu aussi. Yàgg naa fi loolu nag, maa ngi dëkk ak ñoom. Mais wax dëgg Yàlla xaw ma ko exactement. Voilà.
Merci beaucoup, papa Jibi.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup.
Yéen a ko gisandoo, ñu nu jot a waxtaanee lépp nag, jox nañ ñu seen avis. Am na ñu ne ñoom xam nañ ko, baleine lay signifier. Suñu papa bi nu waxal léegi, moom nee na xamu ko ndax alpulaar la. Léegi nag, comme ni ñu koy defee rek, dem seeti suñu personne ressource, waxtaan ak moom. Moom dinañu indil ay leeral ci turu Mbàkkna, fan la jóge. Topp leen ma. Ñu ngi ak suñu personne ressource léegi, dañu koy bàyyi mu nuyoo ba pare présenté wu. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna si, ñu ngi lay fay, di la ziare, di ziare waa télévision bi yëpp. Di wax na man maa ngi tudd Makhtar Diop, doon njàmburu Mbàkkanda.
Dañ la bëggoon laaj turu Mbàkkanda lu muy firi ak fan la jóge.
Mbàkkanda mu ngi jóge woon na tund ñuy wax tund, fa la jóge woon. Peste bi moo ko fa jële. Bi peste bi amee, ñu jëlee leen fa, indi leen fii nga xam ne fii mooy Lapérite. Lapérite, defe naa ñëpp xam nañ ko. Foofu la Mbàkkanda jógee en 1914, ñu toxal ko bu ñeeg si waat fii ci Médina. Fii la Mbàkkanda nekk actuellement. Waaw, mu nekk penc moo xam ne nii ci 12 penc yi moom ci la bokk. Waaw, ci la bokk. Mbàkkanda nag, famille bi nga xam ne bii ñooy famille Mbéyeen, ñoom ñooy borom Mbàkkanda, ñoom ñoo ko sanc, ndax ñoom ñoo nekkoon chef de penc yi, doxalee ko ca Ndakaaru ba fii ñu yegg si fii tey.
Mën nañ xam tuuti rek tur bi Mbàkkanda lu muy firi?
Waaw, Mbàkkanda li muy firi mu ngi jógee ci turu jën bi ñuy wax baleñ. Waaw, baleñ mooy jën bu mag a mag bi, mooy jën bu mag a mag bi ci géej ñu di ko wax baleñ. Kooku defe naa wolof xam na ko. Waaw, ñun nag sax ci am nettali wax nañu ne ngaam bi nekkoon na fii ci camp sapeur pompier bi, ñu ne ngaam boobu la. Ñenn ñi nag ne du ngaam boobu, parce que booba ñu ngi Ndakaaru ca mag njëkk ña, dafa teere woon, dafa teeroon géej. Bi mu teeree géej nag, mag ñi nag doon ci wut ay pexe, su mag yi penc bi doon ci wut ay pexe yu bëree bëri bëri. Alors ñu tuddee leen waa Mbàkkanda. Foofu la tur boobu jógee, mu jën bu mag bi, parce que pour ñu génne ko rek, parce que bi mu teeree rek, xam nga jën la boo xam ne bii moom dana teer à large, fekk mënutul dem, fekk dënn bi laal na suuf. Te jën la boo xam ne buy teer rek, en général lu ci bëree bëri day sonn teer si wala mu dee teer si, dégg nga. Waaye moom yoonam dafa sori ci biir géej. Boo ko gisee mu wàcc si rek, dafa feebar wala mu dee teer si.
Loolu koy indi. Loolu yàlla jamono yooyu nag mu teer si, dafa teer si, mag ñi dem nag di ci wut pexe, fekk jën la boo xam ne mooy ëpp doole ñëpp, moo ëpp doole sax gaal yi mag yi. Waaw, ndax rëy. Waaw, ñi ci wut ay pexe, ñii di dagg di yóbbu seen kër ak ñii di def lu nekk, ñu tuddee leen nag Mbàkkana. Waaw, Mbàkkana gi foofu la tur boobu jógee.
Di ko jaajëfal bu baax suñu papa ji, di jaajëfal aussi waa Mbàkkana. Donc di remercier aussi Diafara Ba mi ma àndal ci caméra bi. Lii leen leen indiloon ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Di leen jox dig daje incha Allah ba beneen ci beneen bërëb wala ci beneen gox. Merci.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Yaay Coumba Ndiaye. Man de quartier bi man mosuma ko woon dégg. Kii yaa xamoon nga ko? Xaw naa miin Medina tuuti ndax RFM bi ma nekk, mais quartier bi moom je pense que miinu ma ko woon.
Mbàkke, je pense bu ñuy wax 17 penc, benn ci penc yi la. Mu nekk localité boo xamante ne lébu yi ñoo fa nekk. Mu nekk aussi quartier tradition. Ñi nga xamante ne ñoo fi lébu yi fa lañ daan tasee di waxtaan ak def yi ñi mel. Mu la Mbàkkana aussi mën nañoo wax ne mën nañ ko wax là où la baleine morte s'est échouée. Donc mu nekk quartier boo xamante ne dafa nekk quartier tradition, waaye quartier bu bari histoire, soxna Naata.
Merci beaucoup. Sëñ Cheikh, miin nga ko?
Déedéet.
Ah bon, Chérif, jarul ma lay laaj.
Différencier, ça dépend rek ci ni nga koy prononcer.
Prononcé.
Mbàkkana.
Moo tax je vais pas m'y aventurer. Chérif, yow nag xam nga ko wala? Nga ne yow ko ne tout yaa wax li tey. Lii de baax na ci maandu moom dafa baax yenn saa yi ñu laaj la nga ne xamuma, waaye lu ne nga bëgg cee xam dara.
Maag yow mi créé ay mbokk fu ne.
Neen loolu nga yaakaar. Nee naa la Jolof am naa fa sama village maam bu fa nekk, dinaa laaj sam papa wala sam papa.
Soxna Naata.
Mbayeen Cës ni noonu la tudd.
Soxna Naata.
Bàyyi ma.
Bërki démb rek yaa ngi fàttaliku Libanais bi ñu fi wane woon mu def ko maam.
Billaay.
Mbokk daal fu ne lay feeñ.
Fu ne lay feeñ. Man daal xam naa ni Jolof am nañ fa village.
Mi moom bu ne Jolof la dëkk nangu naa ndax melax lay maam ca caaneen. Waaw, yow nag c'est pas le cas pour toi.
Ma ne yow ci sa bopp wax nga turu village bi tànk sama papa wax na ma ko, laajal sama papa, du am nga numéro.
Yaa ngi nii am 60 xamoo ko, xam moo lay wax ni génnu xeet, loolu génnu xeet. Mbayeen Cas de la dëkk.
Merci beaucoup. Waaw, mi ngi noonu.
Mbayeen Cas de.
Ah, donc tu le reconnais.
Waaw, ma nga ca xer, boo demee Jolof fu ñu wax xer la Mbayeen nekk.
Booy demaat Jolof bi paa ñu ànd incha Allah.
Ànd ndax déclaré persona non grata au Jolof.
Alors Issa Pouye, inspecteur établissement et vie scolaire, moom lañ nar a àndal ci jàngat bi, waaye ci kanam lay doon. Laata moom incha Allah ñu dalal suñu.